Ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo, parce que benn góor Yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadji Omar, mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng, muy ñaari cër, mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni toll, muy ñett, mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def. Kooku su toppee àll bi di jihaad, c'est que xaqiiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu ko deful du dem. Mais loolu ñoom ñoo koy xam, waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte, mënuñu leen àtte. Loolu rekk la, kenn ku nekk ak sa xaqiiqa. Ah, am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha, Sëriñ Babacar yabal ma fa, ma agsi toog, maa ngi ñaq. Ma ne ko góor gi tey dafa mbooyu. Mu ni ma bu ko waxati mukk. Mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Omarul Fouti daan nañu ko encercler 3 weer, 3 weer yi mbooyo ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat. Moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger, ndax bañ leen a may fu ñu jaar rek, dem ba ndox mu mu naan dootu ko am te mësu ko tawat. Kon nag yow voiture rek nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay, yaa ngi tas sama yaakaar. Te wax na dëgg, góor lu muy tawat. Góor lu muy tawat sañu ko, jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko, lu nit di tawat sañu ko. Waaw, loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno Cheikh El Hadj Omarul Fouti, ñu ne ko Cerno ci jihaad bi 400 xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan. Ma dikk.
سيدي أقي ندى أبا عمر المهلوم من كان بها وأني بسوق لم أزل في إفانيا تحيرت من لقيا الذي كان آديا على دين لما ضيفا مقربا على عمر يقرأ ولم يكوى.
أبو دين وتقوى أهو صدق والهدى ولم يرضى ما ليس علي عنه
Waaw kay, waaw waaw, baax na, tabarkalla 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 tabarkalla, baax na baax na, tabarkalla. Naa yaram wee tàng si lëf. Ñu ni ko 400 xale dee nañu ci bëccëgu tey, benn bëccëg, te ñoom ñépp wattu nañu alquran. Ñu bëgg ñi wattu alquran ñu tànn leen Bañ leen di jiital. Mu ni ku leen koy wax, ku leen koy wax. Du teggin nga fekk nit parce que tari na alquran rekk nga ni ko jihaad yi desal gannaaw. Kooku wax mu génn ci yow. Moo tax Cheikh El Hadj Omar li mu def kenn mësu ko gis, kenn mësu ko gis. Moo tax qadi ma jaxate kal way ko yaay yaam boobule na aljismu ansaasu wa ma alqalbu naaiya wala laahiyan anha wala huwa saaliya. Tajri xawlahu al-usuru yaa ashbaha annaasi bilfaruqi yaa Umaru. E moom am na tubaab yu defe ni yonent la, ndax am na lu mu def te yonent yi àgguñ ci. Te wax bu terre à terre mën nga ko natt ci wax bu nga xam ni kawe ba ëpp na. Dama amoon benn baay nu nekk ak moom ci daara ji, ku neexoon la nag. Léeg-léeg su la gisee dafa jël loxoom dugal ci sa poche ni la ku la bàyyeeg sa bopp doo dem aljanna. Waaw, maanaa jox ma li ci poche bi, gudd gàtt. Waaw, mais mën nañ ko yéegi ci kaw Cheikh El Hadj Omar xalaat bi mu xalaat góor yu toog te duñu def dara, yóbbu leen ñu xare ji ñu rey leen a ko gën, moo ko gën. Góor ñu toog rekk duñu def dara lu dul di wax rekk, ñu ngi ci koñ yi, ñu ngi ci mbedd yi, ñu ngi ci taatu garab yi, ñooñu lay ramasser yóbbu leen ca jihaad ja ñu dee dem aljanna benn yoon. Parce que moo gën. Wallaay ndeysaan, ah góor gi nun de wax dëgg Yàlla nu it leenu tàggoo, waaye rek nu àggale tuuti te may la rek yaa ngi jëm ci soxla fi mu nekk. Yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla fay la yiw. Bëgg nañ ci bu baax a baax, tabarkalla tabarkalla. Sëriñ Alioune Mbàkke tabarkalla yow doon tàggoo, tabarkalla tabarkalla, li mu toog tabarkalla doy nañu bu baax a baax tabarkalla, gis nañu ko bu baax a baax tabarkalla. Te itam cëram la, yonent bi la, ñoo ko moom. Bañ nañ ko ba maam bi ñu bokk ah tudde boppam Xadimu Mustafa sax daf ko neex, waaye sët la ci yonent bi, amul werante. Wax dëgg benn nit dañu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni man Cheikh Tidiane Chérif laa wax, ma ni ko Chérif laa. Ma ni ko sët laa ci Fatimatul Ansariya. Ma ni ko bàyyi leen yu mel noonu parce que c'est trop terre à terre. Waaw, waaye guddi gi yéen a ko moom, ndax sunu maam bu baax bi sët la ci yonent bi, nun xam nañu ko, dañ ko jëfandikoowul rekk, jëfandikoo wuñu ko, waaye nun xam nañu ko. Ndeysaan dama amoon benn najaay ku neex la, mu dem Màkk, ni ma nag dama bëgg, maa ngi di dem Màkk, waaye benn yéene rekk laa am, jëkk ñibbi si nit ñi ba xabaar li ma gis.
Mu faf gémmiñ boppam, ñépp jiitu si ko. Mu ñëw jaaxle lool ba mu ëpp. Yow man daal lu may wax góor gi la xam. Ma ni ko ah, seeta rekk ci sa xel. Ndeysaan mu dem ni góor gi ñépp dinañ la wax lañu gis, waaye man li ma am kenn amu ko. Mu ni ko am, mu ni ko man rekk la yonent bi jaar ci sama sant. Mu ni ko mbaa yow it jaar nga ci sant? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko nu mu sant? Mu ni ko Aydara. Wante ñoom nekk xadim moo leen gënal nekk lu nekk. Tabarkalla, tabarkalla, yal na nu Yàlla taas ci seen barke, na nu Yàlla taas ci seen barke. Mbokk gi it yal na ko Yàlla di dundal ba faw. Tabarkalla, ñi ci bëgg a jariñu itam jariñu ci. Sëriñ Babacar daf daan wax ni soppi bu am xel nee na wéttal la. Waaw, nee na soppi bu am xel wéttal la. Waaw, tabarkalla, tabarkalla, moo tax ñi leen yaakaar ñépp, tabarkalla, tabarkalla, yal na leen Yàlla jox xel bu ñu mën a nekk wéttal ci kilifa yi. Yal na ko Yàlla def, ndax lu am solo la, lu am solo la, tabarkalla. Bu ko defee ñu dellu ci Abdou Manaf. Dafa dem ci benn dëkk, fekk fa peste. Te ñoom seen jikko àgg na ci tedd nga fu nga xam ni bu ñu demee ci dëkk fekk fa nattu, duñu génn dëkk ba. Seen jikko du leen ko may. Bare na lu ñu daan jëfandikoo ci yiw, bi lislaam ñëwee ànd na ca ak ñoom ba ci loolu. Lislaam nanguwul feebaru mbas fekk la ci dëkk ngay daw. Moom nag benn labbe bu am gis-gis wax ko ni ko boo nu mënoon may génn dëkk bi de doon na baax. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko rekk Yàlla dafay xakim, te am na loo xam ni mënuma la ko wax ba mu jeex. Te fi mu nekk buñ la wàlloon jàngoro bi nga dee, am na ci kanam lu dul am. Ma bëgg rekk nga may nu musal sa bopp. Waxtaan caag moom mu xaw wone dëgër bopp ba mu wut ca ndimbal ba ñu génne ko bu jëkk dëkk ba. Te loolu Di bàyyi xel la, parce que suñu boroom mooy tëralee noonu, tëral ci façon buy tax boo musalee sa bopp am yiw wu juddu, boo musalul sa bopp am yiw wu dul juddu. Kooku mënoon na ci bañ jaar ci koo xam ni lu ko neex loola am, waaye noonu la ko bëgge. Bi ko ko labbe bi xase wax, amatul droit pour bañ ko. Loolu moo tax mu génn dëkk ba. Pour wax la rekk ni ñaare li Sidil Hadj Malick daan wax ni jàng du yóbbu nit ci Yàlla, nee na teggin mooy yóbbu nit ci Yàlla. Te bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko. Bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko. Waaw, ba loolu moo ko sowe, parce que ñoom it li ñu gën a bëgg toujours Yàlla daf leen ciy nattu. Boo gisee am na ñu ñoo tudde Quraysh, nit lañu ñu nga xam ni seen doole nekkul ci nguur. Lu yéeme la. Yonent bi maamam yi amu ci kenn ku nekk buur, parce que seen doole nekkul ci nguur, seen doole ci seen jikko la nekk. Looloo tax ñu gérer Makka nañu ko gérer ba yonent bi juddu te buur amu fa. Lu yéeme la, seen wàll la. Et pourtant toujours dañuy am nattu. Nattu ci yiy dëgëral jikko la bokk. Ñu waxtaan ci seen biir, ñoom waa Quraysh, ñu ni ñun daal kum jikko lañ nu sédd te boroom doole yaa ngi nu wër, nanu tëral pexe. Ni nu tërale pexe mooy nu fexe ba bañ a ŋaayoo. Ndax ŋaayoo mooy tas famille. Te ñun sunu may nekkul ci doole, mi ngi ci jikko. Te bokk na ci liy bañ a tas famille mooy kenn bañ a xëccoog moroom ma cër. Kon ni ñoo def mooy boroom doole yi nu wër, kenn ku nekk ci ñun na ci tippoo kenn di xaritam fii ci biir Quraysh. Te ku ci xas tippoo kenn, bu kenn jaar ci suuf dem di fa jéem a doxale dara. Ki war a dem Sham na dem Sham, ki war a dem ca Habasha na dem Habasha, ki war a dem Bagdad na dem Bagdad, ki war a dem feneen na dem feneen, mais bu ko fa moroomam fekk mukk di ko jéem a suuf.
Ñoom ñépp ñu d'accord ci. Kenn ku ne fañ la yebal nga dem fa jëfanteeg buur ba fa ne muy sa xarit. Bi ñu dellusee mu des cëru biir kër gi te mooy kaaba gi. Ñu ni kon kaaba gi buñ ko dénk kenn, nañu seet ku ñu dénk ndox miy nàndal gan ñi, nañu seet ku ñu dénk booli yi ganale gan ñi, nañu seet ku ñu dénk liy muur kaaba gi. Kenn ku ne téye sa bos te bañ a xippi xool sa bosu morom. Ñu d'accord ci loolu. Ñu ni nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, ñu tudde ko Daaru Nadwa. Bu diisoo jotee ñu dem fa te bañ ko defe ci kër kenn ci ñun. Daaru Nadwa nekk assemblée, un parlement bu dul am président, parce que bu amee président famille bi tas. Moo sowe seen famille ba yonent bi juddu, ne luñ ci jàddoon mu indi musiba. Pour wax la ni jikko doole la, ndax dana tax Yàlla wallu, te comme Yàlla ëpp ñépp doole, wallam doy na. Ndax la buuru tugal ba defoon, xawma Charles X laati, xawma seeti pap ba ñëw ba ci pap bi mu sukk tey buur bu ko mësula def mukk, foon jaaro pap bi ni ko may ma nu sukkandoo raamandoo maak yow ba ca statue Isa ibnu Maryam, nu ñaan fa mu musal sama soldat yi ci front bi, parce que mën naa xeex ak buur yi wante mënuma xeex ak asamaan, te peste wàcc na ci ñoom bare genn wàll gi. Ba noonu lañu mujj def, Yàlla sowe ña fa des. Pour wax la ni lu jikko mënul bu ko doole jéemee it du sotti. Lu jikko mënul, lu jikko mënul bu ko doole jéemee itam du sotti. Moo tax mag ñu amul morom lañ, tabarkalla tabarkalla. Dëgg la nag, boo seetloo demu yonent bi, nga seetlu alxulafaul arbaa, seen wuute wuute style la, wante du wuute jikko. Lu mat a seetlu la. Seen wuute wuute style la, wante du wuute jikko. Ida taata ibnu Affan, ida taata ibnu Affan li usratihi fama taata Abu Bakrin wala Umaru walan yadira Wala yadira uli taqwa ixtilaafuhum wa hum ala fitrati lislaami qad futiru. Parce que dafa am ñu daan jëwe Sidna Umar ni mbokkam rek la xam, bu dee fal sax mbokkam lay fal. Mais style la pour moom, xam na lu tax mu di ko def, parce que mayam ak xelam ëpp na muy juum ci li muy def. Kon bu defee ñu ni Abu Bakr defewul woon ni, walla mu def ñu ni Umar defewul woon ni, automatiquement nit ñiy xuloo, waaye ñoom seen jikko yi xuloowul. Ku nekk ak sa style. Ay, seen jikko yi wuutewul. La preuve en est que kenn mësu ci lor sa morom. Kon style yi wuute, waaye jikko yi wuutewul, parce que kenn mësu ci lor sa morom. Yonent yi kenn mësu ci lor sa morom, aqtaab yi kenn mësu ci lor sa morom, awliyaa yi kenn mësu ci lor sa morom. Njaboot yi rekk ñooy lorante. Njaboot yi rekk ñooy lorante, mais yonent yi kenn mësu ci lor sa morom, aqtaab yi kenn mësu ci lor sa morom, awliyaaw yi kenn mësu ci lor sa morom. Loolu moo tax bokk na ci cëru yonent bi am ñu mel noonu, am ñu dul lorante. Alxulafaul arbaa, kenn ku ci ne mbokk yonent bi nga, kenn ku ci ne man nga ni ci maam sàngam laa dajeeg moom, wante am na lu leen gënal loolu, mooy Yàlla gërëm leen. Ndax wax nga ko sànq, laaqa bna Affan fi mughiratin wa atiqan inda murrata faaruqan bi kaabihimi. Ama aliyun bila shakkin qad iltaqaya bi shaybati alhamd di lifdali walhimami. Yonent bi mbokk Abu Bakr, mbokk Umar la, mbokk Usmaan la, mbokk Aliyu la. Kenn mësu ko ci jaay deret, pas-pas rek lañ ko mas ci jaay. Kenn mësu ko ci jaay deret, pas-pas rek. Waaw, àgg ci ba seen pas-pas yooyu kaannahum fi duhuri alxayli nabtu ruban min shiddati alxazm la min shiddati alxuzumi. Dañu daan ñaan maf ñandu fas te duñu daanu. Lu tax? Pas-pas leen téye ci kaw fas yi, mais ceinture téyewu leen. Waaw, ku dem ba am pas-pas nag am ceinture, kenn du séentu ci yow daanu.
Ku dem ba am pas-pas, am ceinture, kenn du séentu ci yow daanu. Waaw, ka annahum fi zuhuri alxayli nabturuban min shiddati alxazmi la min shiddati alxuzumi. Loolu moo tax pas-pas am solo, ndax borom du jaaxle. Mësuma fàttaliku fu ma wéete ak kilifa te du la ma ko jëkk a fàttali mooy côté boobu. Dafa mel na Dafa mel na réew, waaw, bu melee ni sunu réew mi jàngante jikko yi farata la, ndax moo nuy dimbale ba ñu mat yonent bi njaboot, moo nuy dimbale ba nu mat yonent bi njaboot. Yàlla dafa dogal élection yi passé, jëkk mu ñëw, dama ci doon waxtaan ak président Abdou Diouf. Ma ni ko am nga maam bu baax waay. Mu ni ma kan la? Ma ni ko Sidi Gaye Massar. Ma ni ko ñu ngi ko suul ca Ngaay Mexe. Ma ni ko sama xarit la woon, sama wóllëre la woon. Ma ni ko moroomu Sëriñ Babacar la woon ci at. Ma ni ko bi mu fee laata jóge, Yàlla dogal ma dem seeti ko hôpital Le Dantec. Benn médecin bu ñuy wax Baw amee ko fa. Médecin bi wax ni góor gi daf fee jóge. Xam nga duñ ko ko wax. Ma ñëw ñuy waxtaan, mu ni ma dama dem, ma bëgg dénkaane. Dénkaane bi moo di nanga ma sang, nanga ma sang, nanga ma jullee, nanga ma suul. Ma ni ko foo bëgg ma suul la? Mu ne Ngaay Mexe, ndax fa laa amee teraanga, te nit fa mu amee teraanga lañ ko suule. Yàllaate mu faatu, ma jël ko ci sama oto, yóbbu ko, sangu ko, sangu ko, jullee ko, suul ko ca Ngaay Mexe, dëj ko. Ma ne Abdou Diouf, kooku sa maam la.
Gis nga bërki démb bi ma waxtaan ak nit ñi, tudd leen Cheikh Anta. Cheikh Anta moomu ko, yéene ko moom. Ma ni ko bëgg naa ci yéen ku ci glissé rek bu mu bañ a am wilaya, na jëm fa wilaya nekk. Gis nga loolu pour wone ni politique fii gan la fi, baax a fi dëkk. Politique gan la fi, baax moo fi dëkk. Waxtaan nañ ci bu baax, waxtaan nañu ba tudd président Wade. Mu ni ma j'ai un faible pour Wade, mais bokkuñu méthode. Il a parfaitement raison. Ma gis président Wade yaa quelques semaines, mu ñëw seet si ma kër ga, ni ma dafa am yu ma la daan laaj ba léegi moom laa lay laaj. Mooy asamaan yan langue officielle la am pour di ko wax ak nit ñi? Ma ne ko ñett la: suryaniya, abraniya, arabiya. Langue assyrienne, langue hébraïque et langue arabe. Mu ni dégg naa nga wax ni jëkk sunu maam Aadama bi am na yeneen Aadama yu ko jiitu. Ma ni ko am na. Ma ni ko ndax buñ ko yemalee ci moom daanu jël bu rëy, ndax ku ne xam na ni Aadama boobu digganteem ak léegi paasewul 6000 at ak genn wàll, te ba nit amee ak léegi kenn xamul kañ. Ñu waxtaan ci façon bopp, waxtaan bu jegee 2 waxtu, te ña ko séq séq politique, te lañu wax ci politique matul 10 minute, booba am na leneen lu leen intéressé. Ma ni ko li ma xam te di ko wax mooy bu Abdou Diouf nekkul woon candidat, woteel la, yow lay woteel. Mais yow itam li ma wóor ci yow, boo ko waxul, boo nekkul woon candidat, Abdou Diouf ngay woteel. Ma ni ko lii wóor na ma, ndax seen ñaari expérience yi mooy woon nit ni lii mooy nekk. Ñu jóge ci loolu, mu ni ma ana ba Mali, parce que ñoo bokkoon cellule ci prison bi. Ma ni ko mi ngi fi. Mu ni ma ko am courage. Ma ni ko bu ko amul ñu laaj ko ko. Ma ni ko ndax wolof nee na bala nga tudde nit sa doom, xamal mooy kat. Ma ni ko turandoom du dandu, du ragal, du daw. Mu ni ma xale yi maa leen jur ndax yow. Mu ni ma gis nga mat na léegi, yàgg na, kenn xamul kañ la woon. Booba maa ngi toll ci ndaw piir, maa ngi am sama limousine, nekk un jeune avocat, ne di dawal ba tolloo Croix Rouge, Seen ku nekk ci benn taxi bu xande di ma tàllal loxo, ndeke yow la. Mu ni ñu wàcc taxaw ci taatu garab bi, nga ni ma jaayal sa limousine bi te nga takku liggéey pour réew. Mu ni ma loolu mësuma yëg nga génn ci. Mu ni ma gis nga mat na léegi, yàgg na, kenn xamul kañ la woon. Booba maa ngi toll ci ndaw piir, maa ngi am sama limousine, nekk un jeune avocat, ne di dawal ba tolloo Croix Rouge, seen ku nekk ci benn taxi bu xande di ma tàllal loxo, ndeke yow la. Mu ni ñu wàcc taxaw ci taatu garab bi, nga ni ma jaayal sa limousine bi te nga takku liggéey pour réew. Mu ni ma loolu mësuma yëg nga génn ci. Du may tax nga génn ca, du Abdou Diouf ay tax nga génn ci. Sa mission la. Et puis c'est tout, y a pas autre chose. Wante wax na dëgg, ku nekk ak bëgg-bëggam. Xantu taxi jaral na ma lu nekk ci àdduna. Waaw. Dama ci jël benn, ñu dem ba rue de Denain, mu paan, te guddi la, guddi na. Chauffeur bi ni ma puus ma. Ma ni ko kon genn wàllu fay laa la fay. Mu ni ma ah, kon ba tey baax na. Mu ni ma ndax moomuma ko, dama siiru. Ma puus ko, këf ka tàkkul. Mu yëkkati ko, seet seet, duggaat ci biir, génne ci lu toll na loxo. Ma ni ko kii bu ñu ko génnee ci avion sax dootul. Mu ni ma nan seet tuuti. Ñu seet, mu ni ma joggil ma fii. Ah, ma ni ko yow nag mi ngi bëgg a ëpp. Waaw, li nga ma teg mi ngi bëgg a ëpp nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nekk fa di waxtaan rek nag, mu kontaan ba fa la mujj bàyyi oto ba bu jekk, wuti oto ba, wuti xant beneen. Wante wax na dëgg, gis nga am na nit ñu nga xam ni dañu war di sant seen kilifa.
Parce que kilifa bu la yaree ci ñàkk ragal, mi ngi laa yar ci gëm Yàlla. Te réew mi diw a gañeek diw gañewul bàyyi wunu fi. Li nu fi bàyyi mooy ku ànd ak ñun ci jàmm, ñu ànd ak yow ci jàmm. Et puis c'est tout. Waaw. Bu ko defee, démocratie nag, démocratie la tudd. Baat la bu ma mësula gëm mukk ci sama ndaw, ndax booba doxul. Te it ma am sëriñ bu ko gëmul, bu ñoo wax Mahatma Gandhi. Mu ni nanguwul ra'yul akthariya. Te loolu dëppoo ak sama ngëm, ndax ci ñi tax ma gën a sopp Maodo te gisuma ko, Mahatma Gandhi ci la bokk. Te mësuma gis Maodo, mais tax na ma yokk cofeel ci Maodo, ndax dafa am jikko bu ma yëg ci moom, te yëg ni Maodo amoon na ko. Ñaari nit, général de Gaulle yokk na sama cofeel ci Serigne Babacar te yëgu ko, ndax fayda. Fayda de Gaulle dama ko daan xool ci Serigne Babacar Sy. Góor gu bare fayda woon, Yàlla xam na ko. Su ko defee nag, li ci des mooy coow li ci mbedd mi te amul benn njëriñ. Li am njëriñ mooy kilifa yi ñu fexe ba bu jàmm dee am, ñépp bokk ko. Et puis c'est tout, y a pas autre chose. Te mën nañ ko dox, mën nañ ko wax, parce que jàmm dañ ko dox, dañ ko wax. Ça n'a rien à voir avec la démocratie. Démocratie système occidental rek la, bu ñoo tànni kilifa, nga xëy dem sànni sa carte mu jeex, nga ànd ak kilifa gën ak di liggéey. Te bépp njëlbeen boo bàyyiwul mujj ga xel, doo nit. Bépp njëlbeen boo bàyyiwul mujj ga xel, doo nit. Moo tax mu mat di bàyyi xel. Dama jàng baat bu tuuti, am ku bind ni Cheikh li muy bañal doomam Moustapha mooy désillusion. Or amul ci suñu vocabulaire désillusion, amu ci, amu ci. Parce que itam nit ki bala nga koo àtte ci sa philosophie, xamal philosophie am ba noppi. Nit ki bala nga koo àtte ci sa logique, xamal logique am ba noppi. Mais nit ki xamuloo philosophie am, tëb tëb àtte ko ci sa philosophie, kooku yere diku la. Nit ki xamuloo logique am, ñëw àtte ko ci sa logique, kooku yere diku la. Ah, heureusement que am lu nu jàng ci Babacar Sy, jàng ko ci Maodo baayam, parce que dama ko daan wax, rendre nga ñu service, parce que dunduñoo Maodo te moom la ñu gën a xam ci yow. Te su dul yow loolu du mën nekk. Mais kenn dana fekk taalibe buy dem di def ay élection, Jublu ca ni dafa gouverner un pays te xamul nañoo gouverner un pays. Kooku bokkul ak taalibe bu ñu ni sañuloo fi waxe, mu taxaw ni sañ naa fi waxe, woote ba mu neex ko. Kooku lool rekk la. Bu ko defee ñu ni ma def PSS te defuma ko, te nga laaj ku ko def ñu wax la ko. Te nga laajte ñu wax la ku def PSS, ku ko def, ak itam lu tax ba ñu ne am na échec nu tëj sunu bunt di tàccu di fecc. Il faut nga laaj ko. Ah, ku ñu ni am nga échec nga tëj sa bunt di fecc naan lii Yàlla nu ko defal. Pour wax la ni on a d'autres chats à fouetter, ça il faut le dire. Mu mel na loolu nag di ci bàyyi xel dafa baax, di ci bàyyi xel dafa baax. Désillusion mësuñu ko yëg ci sunu dund te duñ ko yëg itam, parce que itam nahnu fi waad wa hum fi waadin axar. Nahnu fi waad wa hum fi waadin axar. Du benn, du benn. Sëriñ Abdul Ahad nee na ma woon gis nga ni Yàllay defee, ni ma jël daaraam def ci xur, jël daaraam def ci xur, bàyyi kii wut àdduna mu dem ca kaw tund wa tabax fa. Mu ni ma te bu gàggee ca kaw tund wa, bu demul ca xur wa du gàggantiku. Mu ni ma kon bu nu xeeb xur yi. Waaw, nahnu fi waad wa hum fi waadin axar, la shak. Waaw, e réew mi nag ci liggéey la jëm, jëmul ci xuloo, jëmul ci noos, ci liggéey la jëm. Mu mel ni kon ku am njàmbaar war nga ko ci def, ku am pexe war nga ko ci def. Lu tax may wax di am audace su janoog un président bu gagné, ma ni ko ki nga gagné bu dul woon candidat yow lay woteel. Su ma ci amul woon lu ma wóor duma ko wax, mais am naa ci lu ma wóor. Duma ko waxe fii, mais am naa ci lu ma wóor. Ba tax na kon bu nu bëggee jàmm rekk nu def jàmm, su nu bëggee liggéey rekk nu liggéey, bu nu bëggee bay rekk nu bay.